Bismillahi rahmaani rahim. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Aljawaabu shaafi. Yóbbalu tey bi daa mel ni daa amoon ku laaj sëriñ bi ndigal, sàkku ci moom mu digal ko lu baax te dénk ko. Moo tax sëriñ bi bindal ko ci kaw aljawaabu shaafi, mooy tontu lu matale loo xam ne dalay saafara. La mu ko njëkk a wax nag ci tontu li mooy nga farlu bu baax ci gaaw a jëfe ndigal ak di gaaw a moyu tere. Ne ko lépp luñ la digal dañ laa tànnal nga def loola, lépp luñ la tere nag dañ laa tànnal nga bàyyi loola. Mu ne ko ndigal yeeg tere yi moom bul ci xëccoonte mukk. Saa yoo déggee ndigal gaawal jëfe ko, saa yoo déggee tere rek gaaw wattandiku ko, daw ko. Te nga rafet njort bu baax ci ki lay digal, ndax du la digal lu dul lu lay àggale aljanna, du la tere lu dul lu lay tee dem sawara. Ne ko yow nag li ma la njëkk a digal mooy tuub, tuub gu sell. Ne ko loolu nag mooy nga xool mboolem loo xam ne sharia ŋàññi na ko rek, tere ko, nga génn ci ba set, bañ koo jege. Da koo tuddal kal kadibi wal ghiba wan namima wan nadar ila al xaraam wa ma walaaha min al manhiyaat. Dana ko lu mel ne fen, baa jëw, baa rambaaj, baa xool lu xaraam ak yu mel ne yooyu ci mboolem yoo xam ne daal sharia ŋàññi na ko, tere ko, yow nga génn ci ba set, bañ koo jege. Boole ci nag nga xool la nga xam ne weesu woon na ci sa ginnaaw, lépp loo xam ne mas nga koo fas, baa nga mas koo wax ci saw làmmiñ, baa nga mas koo jëf ci say cër, te mu wóor na loolu neexul sharia, sharia da koo tere, nga rëcc loola, loola def gi nga ko defoon mu naqari la lool, te nga yéene ne lu yàgg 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 doo ci delluwaat. Mu ne ko gannaaw boo wéralee sag tuub nii, xereñee ko nii, defe ko nii ma la ko waxee, ma door laa digal la Yàlla ci yow ci lu baax. Ne ko fa tawba awwalu ma yabtadi'u bihil murid, ab taalibe tuub lay tàmbalee. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.